Baylo, information ñëw na ci say loxo nag. Baylo, génneel, bul nangu Alpha fu ñu koy fale amir, bu ko nangu, parce que li mu def rek nga def. Information yi noonu teg nañ ci loxo, information bu tooy xeb. Baylo, jëlal.
Te kay lii mu def nii ci weeru koor la ko def, da ko doon defa ñëw naan ma cheikh bi ndekete maanaam da doon ndogu ba noppi ñu raxasal ko ay tànkam. Lii moo ma ko ŋaangal ci gémmiñam. Damay ndogu ba noppi raxasal ma sama tànk ci weeru koor. Ragalal Yàlla nga wax Alpha Ba, yow Saudiya jaamaat bi Madinatul Munawwara, lan moo la jëlee collier hadis bi nga nekkoon? Yow lan moo la jëlee fac hadis bi nga nekkoon di jàng? Alpha, lan moo tax ñu dàq la nga daw ñëw Maroc? Waxagoo ko ba léegi, leeral ko sa taalibe.
Abdul Wahab bi ñu laal sànq ba tax sa waay di xëm ak di xëmadiku, laalal ñu ci pour benn une minute rek. Moom lan moo nekkoon ay mbiram, moom Ibnu Abdul Wahab?
Ni weeru koor, xale bii nii ci weeru koor la amee, la ëmbalee jigéen ci weeru koor.
Ey daxoo bi bii.
Weeru koor, Alpha Ba.
Ay waay, ñun fuñ jëm ak daawa bi waaye chaque jour musiba, chaque jour musiba naar.
Daawa baa ngi nii, daawa baa ngi nii, lii mooy daawa bi de.
Doomu réew mi daal moom lu mu wax dëgg la, doomu réew mi ne woon na.
Lii daawa bi. Yow li may wax, billahi allazi ilaha illa huwa hayyul qayyum, wallahi alkarim azim, sama fekkee la ma fekkee ma lay nettali.
Baylo, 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 information ñëw na ci say loxo nag. Baylo, génneel, bul nangu Alpha fu ñu koy fale mi ay émir, amir, bu ko nangu, parce que li mu def rek nga def. Information yi noonu teg nañ ci loxo, information bu tooy xeb. Baylo, jëlal lii moom information da nga
Waaw, beneen maanaam yemul foofu maanaam
orzo bu ko nangu de. Baylo, bu ko nangu, yéen a tolloo même grade.
Loolu xale bi, loolu yàgg na. Loolu moom xale boobu léegi xale bi moo ngi dëkk gaa Géejawaay, amoo tefes, maanaam amoo tefes. Te xale bi li ci gën a doy waar pour wax la, maanaam su ma ñu laal loolu ñu laal seen daaw bi mooy bari, ndax parce que ki mu amal doom, jigéen bi mu amal doom day niqab. Kenn la ci ku siiw koo xam ne maanaam ku siiw ku ñu xam di niqab, seydaa boo xam ne day muur kanam bi di wute ci daawa bi, ku ñu xam la nag, ku ñu siiw. Seen yu bari, seen programme yu bari, jigéen yi di muuru moom moo koy def. Rakku kooku la Alpha ëmbal, ndax kooku man tamit ku ma xam la, ndax boobu maa ngi seen biir. Te it wax dëgg Yàlla lay wax géej baay la dëkk, day mu ba muur kanam bi, seydaa la, day nekk seen xoolee seen jigéen ñi yu ñuy woote woo ci après seen collier yëpp da ciy wax. Rakkam bu jigéen la Alpha def lii, ndax li tax loolu Alpha ki rakk bu ji kooku jigéen kooku mu ëmbal, moom ak magam bu góor ñoo nekkandoo woon Saudiya. Magam bu góor, maanaam magam bu góor, Alpha ki mu ëmbal ak magam bu góor ñoo nekkandoo woon Saudiya. Ñoom ñëpp mi den lañ nekkoon. Ñoo ko ki ma lay wax nii Géejawaay la dëkk. Magam bu góor ak Alpha ñoo doon ànd. Kon Alpha nekk Saudiya ak ñeneen ñi ma leen di wax ne ak ñeneen, loolu suñu génération la. Génération boobu ci la ñoom docteur Ibrahima Lo Ibn bokkoon. Ñoom ñii ñëpp génération ñoom Al Amin Ndiaye, Abdoul Aziz Diop, ñoom booy yëpp ci rek mooy génération boobu. Te kay lii mu def nii ci weeru koor la ko def, da ko doon defa ñëw naan ma cheikh bi ndekete maanaam da doon ndogu ba noppi ñu raxasal ko ay tànkam. Lii moo ma ko ŋaangal ci gémmiñam. Damay ndogu ba noppi raxasal ma sama tànk ci weeru koor. Suñ ko invité mooy iftaar yooyu ñu naan dañuy def, mooy iftaar yi nga xamante ne da ngeen di gis su jotee ñoom ñu ne dañuy woote iftaar. Léegi iftaar boobu ñuy woote, yonent bi fan la mu ndax loolu rek nju bi rek. Léegi dañuy woote iftaar, dajaloo ci benn kër wala dajaloo ci kii. Gis nga dajaloo ci kër boobu wala jigéen boobu, uxtu yi yooyu nga gis ñooy woo usaat asatis yi naan usaas yi la ñuy dajale pour iftaar. Usaas yooyu suñ paree, ku ci nekk da ngay jël sa benn xéewalu ci jigéen ñi. Ku ci taxaw nag dag ko ne ragalal Yàlla, subhanallah. Te lii nii seeni taalibe yi nii ñu ci bari xamuñ ko, mais parce que daa am lu nekk degré boo ci toll pour ndax mooy Yàlla gi ngay def danga koy da ngay subhanallah. Maanaam Allah ne daal dina tàmbale wax ci moom bu baax nag ñi ci li muy wax ci ñaawteef, ci ay fen, ci ay doodoo. Yow Alpha, yow jàngoo jongoo. Alpha, yow sa jàng dañ yow jàng àggul.
Gooto gooto ga rek, gooto gooto ga rek
Sa jàng àggul. Sa jàng àggul. Yow lan nga jàng Saudiya? Lan moo la fa dàq? Wax ko doomu aadama yi.
Wala doo wax la ci
Yi ngay taal, ragalal Yàlla nga wax Alpha Ba, yow Saudiya jaamaat bi Madinatul Munawwara, lan moo la jëlee collier hadis bi nga nekkoon? Yow lan moo la jëlee fac hadis bi nga nekkoon di jàng? Alpha, lan moo tax ñu dàq la nga daw ñëw Maroc? Waxoo ko ba léegi.
Leeral ko sa taalibe yi nga xamante ne xam nga fan la mujjee. Benn jour maa ngi koy dégg, li may wax ni nag daaw la, mu naan mbiru soxna yooyu, mbiru jigéen ñi, suufi yi ñoo ko njabaroon. Li ma lay wax ni ñu yàgg topp li may wax xam nañ ci dara. Mu ne suufi yi ñoo ko njabaroon ndax benn cheikh bu nekk Màkka moo ko wax. Lii Alpha moo ko layaloole woon ndax lan mbiru jigéen yi nga xamante ne mooy jamono bi ko kii te lim teg mooy lan suufi yi ñoo ko njabaroon. Jigéen.
Waaw, Abdul Wahab bi ñu laal sànq, Abdul Wahab bi ñu laal sànq ba tax sa waay di xëm ak di xëmaliku, laalal ñu ci pour benn une minute rek. Moom lan moo nekkoon ay mbiram, moom Ibnu Abdul Wahab tamit, comme moom moo fi indi lu bon lii, moom il faut ñu wax ci moom. Sama sëriñ docteur Abou Hafs, Abou Hafsa.
Mohamed Ibn Abdul Wahab moom yaakaar naa ni ay mbiram moom chaque jour ñu Cheikh Ousmane leeral kàcc ak kéeféer gi nga xamante ne ak nifaax bi nga xamante ne nekkee woon na ko. Yaakaar naa ne wax ni Muhammad Ibn Abdul Wahab xawaarij la woon, loolu kott dafa doy ci ñaawteef, ndax xamoon nañ xawaarij ni ñu taxee woon ak ñooñu islam, xamoon nañ xawaarij ni ñu taxawoon ak ñooñu islam, ñoo rey ummal islam, ñoo dévier islam, ñoo rey Ousmane ibn al Affan, ñoo rey Ali, imam Ali. Ba noppi ñoom xawaarij yooyu noonu ci biir islam ñoo dévier woon ba imam Ali ak yaa Aïsa takk xare, jaakaarloo ay jullit taxaw di rayante, jaakaarloo di xeex. Muhammad ibn Abdul Wahab moo jëfoon jëf jooju. Kenn ci taalibeem yi ak ñenn ci taalibeem ñii sant Loo ak ay Omar Sall ak ay docteur Loo nga xamante ne tey tànk ñooñu la ñu jël, ñoom tamit fitna boobu la ñu bëgg a yee ci suñu dëkk bi, ànd ak tamit ndaw yu mun a fente, mun a saaga te ak ñàkk worma, ñàkku taalibe. Maanaam gis nga fi ngay gisee seeni ndaw, fi ngay njëkk a xamee seeni ndaw ci ñàkk taalibe ak ñàkk worma, da ngay xam ne jullit du ñàkk worma. Xoolal ndaw tasawuf tey, maanaam li nekk ci ñoom, ki ku tasawuf yar, ku tasawuf defar ba defar la ba noppi ba génnee la nga xool. Xoolal ko sëñ Abdourahman Mbàkke tey, xoolal suñu mag ci ñooñu tey nga xam ne ku tasawuf defar ba noppi ci yow. Mais tey ji seen secte boobu, ki ci nekk ku ci gën a ñaaw làmmiñ te mun ci dàq cee fen te gën cee mën a wax wax ju kawe ak gën a mën a créer wax, kooku moo ci gën a mën a nekk ki ci gën a kawe ci ñoom. Kooku moo ci gën a nekk ku ci gën a mën a kawe ci moom. Maanaam fen la ñuy njëkkante ak saaga. Léegi Muhammad ibn Abdul Wahab nag, jikko yooyu nga xamante ne moo nekkoon ci moom, mu jamono leen kook ak ay jullit, jamono leen kook ay umma ñi nga xamante ne ay aymatul islam ñoo nekkoon yoroon islam après yonent bi saa sallam, ñooñu ñëpp lan la def? Faat leen, rey leen, comme ni ko Cheikh Ousmane bi waxee saa su nekk. Te lii du lu nit di taxaw ne diw, maanaam lu ñu def noir sur blanc, ku dellu ci wàllu xool yi yëpp di nga ko gis. Ñoom xeetu mbirti mbirti yu yées yu ndaw yi nekk fii ci Sénégal ak ñenn ñi nekk ci panel yi, soo leen waxee lan la ñuy wax, ñu ne noonoo, kooku ay yéeféer la doon rey, wala kooku ñu doon taxawaat di xeex ak islam la doon rey. Loolu lañ koy layalee ci seeni fen pour wax la rek kàcc gi yéeme gi nga xamante ne nekk nañ ci ba léegi, di ci sax, di ci nuur ba noppi nar cee faatu. Dañ la naan ko ay jullit yoo xam ne dañ doon noonoo islam, ñooñu la doon rey. Te ñoom si jëm boppam xam nañ ne Muhammad ibn Abdul Wahab ay jullit yi, jullit yoo xam ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàccee woon, ñooñu la doon faat. Sëñ bi sama kër ko.
Mon frère, dañu tamit ko doon.
Kon Muhammad
bu paree nga laaj loo bëgg.
Amul lii nga xamante ne tey dañ koy wax, dañuy dellu yëpp ci ay téeram, indi ay borom xam-xam yu ko tudd jàng.
Sëñ bi yow mi dëkk Taxaw balaa bëgg xam sa tur.
Yow da nga bëgg a dugg ci domaine Abu Habs ki moo la gën a àggale. Tee nga teey.
Asalaamaaleykum Abu mii nag li mu bëgg dafa yomb de, dafa yomb trop.
Tee nga
Abu Zeynab.
Mënta yéeg ci live bi wax li mu bëgg a wax yëpp.
Damaa jàngale dëkk boobu 3 at.
Jékki-jékki yéegaat bëgg a jëlaat micro bi di wax, loolu waree su ko nangu.
Dëgg la. Voilà, léegi nag ndaw si lañu soxla nag, kii ci suuf tarixa yoonu safara. Voilà, yow moom dimbali ñu rek nga yéeg bi isnillahi taala. Yow moom tey naan man ki amul jom.
Jaw jaw jaw, xam nga nag man dafa am ñoo xam ne dama la koy sàkku nag, ndax dara du tas keesam ba dafa am ñoo xam ne mënumaa bokk ak ñoom panel. Dafa am ñii may gis ci suuf ñuy commentaire, ay ñii nga xamante ne may yenn saa damay gis panel yi ñu nekk moom.
Ndax ñaaw làmmiñ beeg wax yu ñaaw yeeg duñ dégg. Te xam nga, gis nga, daam ñoo xam ne jaruñoo yéegal, parce que gis nga réer gu ñu xas a réer, ñoom réer nañ ko ba noppi. Munoo leen convaincre ba woo leen ci benn mbir bañ ko nangu. Ndax jaamu gu ñuy jaamu docteur Lo ak Alioune Sall ak ñoom seen def nañ ko ba noppi, firti leen ci nit ba
Daa am ñoo xam ne xatama Allahu ala qulubihim moo nekk si ñoom. Wax ju baax rek
Mais xar nga yéeg, yow kay boo ko yéeg, modérateur nga wàccee ko rek, buñ ko yéegalee nga wàccee ko, loolu kese la. Nga wax mbokk yi ne yaa ko wàccee.
Loolu moo ci nekk. Ala kulli xaal daal, man question yi daal bëgg naa ngeen dimbale ko ci Alpha Cheikh Ousmane. Cheikh Ousmane, bëgg naa ngeen dimbale ko daal. Alpha, laaj leen ko lan moo ko jëlee Saudiya, ak laaj leen ko doomam bii mu am géejawaay na ko lijjanti. Te wallaahi toppoon nañ ma foo xam ne demoon naa ba Mouhamed mii di live, mbokk yi xam nañ ko. Demoon naa bañ pare woon pour, ndax ñoom dañoo pare woon pour taf photo xale bi. Mais après man bi ma xoolee, ma xam conséquence bi fekk xam conséquence bi yaay ji da yaay ba dégg ma xam ne ñii ay victime lañ ci. Ma waat lu ndax toll xam ne ci ñu def ak fekk ñu tàmbal ko ndax baaxul ànd doon mbokk yi. Point boobu li taxoon sax ma yëkkatiwaat ko, loolu bokk na ci muy biñ demee ba nga xamante ne ñu bëggoon taf foto xale bi, ndax mbokk yi tolloon nañ foofu ci féetarlu. Waaye nag ñaar moo ci judd. Man li may def nii dama koy wax mbokk yi baax ko xel, ndax li taxoon tamit bàyyi woon mbir moomu, ndax dafa amoon yeneen mbokk yoo xam ne dañ ma doon jël ci suuf di ma proposer xaalis, naan ma pour ma envoyer leen photo xale bi. Léegi nag bi ma demee ba ci biir, ma ne ah, lii nag mu ngi dem nuru ji leneen. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Am mbokk yu ma jël ci suuf naan ma am na ñoo xam ne waxtaan nañ ak man, nee nañ mun nañ nangam nga envoyé leen photo xale bi. Man nag ci laa gisee ne man léegi nag mbir mi mu ngi bëgg a rax. Te man bi ma ciy dugg mooy fen yi mu nekkee ak ñaawteef yi mu woon nekkee mu arrêté, mu wàññi. Te alhamdulilah réussir doon nañ ci bi tawfiq arrahman. Waaye nag li taxoon ma bàyyiwaat lépp noppiwaat mooy ba yenn mbokk naan ma am na mbokk yu pare pour nangam ci photo, ma ne nag lii nag su ma ko defee dinaa am ak lekk sama borom. Ndonte nag mënoon naa ko def pour jaamarloog Alpha ci kàcceeg fen yeeg yéeféer gii mu nekk, mu bañ cee dugal ay jullit, ndax yéefe dugal nit ci yéeféer loo mën a xeex ci kooku bañ ci mën a dugal ay jullit xeex ko. Te Alpha mii ak i sëriñam ñii nekk ci Sénégal di woote woo ahlu sunna wal jamaa, ñoom ñëpp dañuy dugal nit ki yéeféer. Ñoom ñëpp ci yéeféer la ñuy woon, ci pas-pasu zindiq. Pas-pasu zindiq mooy lan? Nëbb pas-pasu yéeféer di wane beneen pas-pas, muy pas-pasu jullit, mu zindiq. Ñoom ñëpp loolu pas-pas boobu la ñu yor, ñu bañ ko, ñu nangu ko ak ñu bëgg ko moo ci yem. Ay zindiq lañ. Loolu moom ñoom ñu dégg ko, nangu ko ak ñu dégg ko, bëgg ko, accepté ko, ñàkk ab ay zindiq lañ. Te ñoom ku ci génn di nga xam ne man ndekete pas-pasu zindiq laa yoroon. Ku ci Yàlla nar a defal tawféex nag da nga ciy des, mais ki ci Yàlla nar a defal tawféex incha Allah di nga ci génn. Te soo ci génnee ba noppi di nga xam ne man mii zindiq laa bu mag, di nga xam ne man zindiq laa bu mag. Gannaaw ba nga ci génnee nag ngay am gindee ko xol boobu noonu. Soo gisee loolu bokkoon na ci li tax man nag bañ àggee ba ci domaine boobu, bi ma demee ba noppi ba def ko, waaye yooyu nga xamante ne judduwaat na ci wax loolu nag moo tax nag, ndax it ñun li ñuy def nii xeex fa de, mais bu bon. Ya benn ñaareel bi, laaj leen Alpha ba doomam bu nekk Géejawaay bi mu am devant weeru koor,